Moom la ñu bëgg initier suba. Bu nu ko lancé rek, Mu nekk benn lancement.
Di nga ci dem. Ca bale ba.
Su ma ca mënee dem de, wax dëgg Yàlla dinaa ca dem, waaye su ma mënee bale it sama buntu kër, dinaa ko tàmbalee ci sama bos, ndax bay ci say wewu tànk. Pour juste donner l'exemple et que au-delà de tout cela, le message pour man bi ñi war a comprendre mooy ne avec ce balai là, avec l'initiative et avec lancement au projet boobu, kenn ku nekk ci ñun dina changer et la manière de penser et la manière de se comporter en société.
C'est important. Alors Ouleye Mané, ci li nga xamante ni moom la ñuy door demain, muy journée set setal initiée par le chef de l'État, mu bokk ci seen projet, gis nga tamit sortie bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko def na ko depuis foofee ca Ziguinchor, vidéo bu nga xamante ni def na ko dem, mu communiqué waat ak li nga xamante ni moo di askanu Sénégal, ci comme ni mu ko daan defee ci réseaux sociaux yi. Mais ci wàll wu ni mel concernant mënd bi, dafa am également lu mu ci wax démb ci sortie bi. Nee na naam dafa bokk ci li nga xamante ni seen bëgg-bëgg la xeex li nga xamante ni moom moo di mbënd bi ci réewum Sénégal, mais pour l'instant dañuy door a toog et que xëy na lu bëri fu mu nekk nii ñoom duñ ko mënees. Moo tax fu mu ne ñu war a dooree ci li nga xamante ni moo di loqati déjà setal, su ko defee rek nawet bi su ñëwee tamit ndox yi mën a jàll, parce que dañ daan gis ni caniveau yi dañ daan bouché, te loolu waa service d'hygiène def nañ ci ba sonn ay communiqué que ni bokk na ci mbalit yi ñuy def tamit ci caniveau yi li nga xamante ni mooy bloqué souvent ndox bi di tax mën bi di gën a métti yéen ko xaati.
Bah, d'abord c'est une très bonne nouvelle, ah, ndax Penda, loo gis rek set da ci bokk. Déjà sa néeg sax, tu as besoin que mu set, rangé wu, que nga mën retrouver fu nekk sa bagage, say affaire, fan nga ko teg. Et puis au-delà de setal sax dëkk bi, man dama ci gis beneen message boo xamante ne moom mooy impliquer la population sénégalaise sur seen gouvernance bi nga xamante ne ñoom ñoo ngi koy def. Voilà, man loolu laa ci au-delà de set setal bi nga xam ne Diomaye woote na, parce que man ni ñuy impliqué li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi, wan leen ne mun nañ booloo, nu mu tëddati, ñun ñëpp liggéeyandoor li nga xamante ne moom mooy Sénégal, ku ci nekk ca fànn ba nga xamante ne rek foofu nga mën a taxawee. Voilà, réew benn nit mënu ko doxal. Et aujourd'hui def set setal, sénégalais yi buñ ci génnee ñoom ñëpp wuy si leen, dina nekk benn réussite boo xamante ne ils sont toujours en phase ak li nga xamante ne nu mu tëddati ñoom la. Xam nga tey ñoom dañuy wax ne c'est la population sénégalaise, ñoom ñoo leen fax ba pare ne leen dinañ leen gunge ngeen doxal. Ce qui veut dire que ne tey bu woote set setal boobu réussir, ce qui veut dire que les Sénégalais sont toujours en phase avec eux pour jàppale leen, nga xamante ne dinañ mën a wëy, nu mu tëddati, dinañ mën a, nu mu tëddati, wëyal li nga xamante ne moom mooy promesse yi nga xamante ne woon teg nañ ko fi. Et que man j'ai toujours salué cela, parce que dama ko daan gis ñu ko daan def Gambie, et bañ ko fa daan def Gambie, doo fa daan dem gis fa, nu mu tëddati, mbalit. Mais malheureusement maintenant, comme bi fi Yaya Jammeh wàccee, ki nga xamante ne Barrow yéeg na, soo dem quelque partout ci mbedd bi da ngay gis mbalit. Te fu nekkee nag, Penda, yow boo xëyee nga bale sa koñ de, nu mu tëddee, bu but ba but, je pense pas que ne di nga xëy di fa sànni kayit, ndax yow yaa ko bale woon. Bokkut ak li nga xamante ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg ñuy seen liggéey di bale mbedd bi. Normal na tey, nu mu tëddati, xam nañ ne ñoom kese mënuñu setal mbeddu Dakar yépp, ndax am na ñoo xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñooy bale mbedd Dakar, ñoom ñooy, nu mu tëddati, assainir mbedd Dakar. Boo gisee mbedd Dakar yi nuñ mañ ak mbeddu Sénégal yépp, da ngay xam ne ñoom àttanuñu liggéey bi. Kon nag buñ ko commencé ci li nga xamante ne moom mooy sénégalais yépp wuy si leen pour ñu bale Sénégal, loolu c'est une très très bonne idée boo xamante ne ñun dañ koy saluer rek, di leen ñaanal une très belle réussite par rapport à cela, parce que lu munti wax rek ne dëkk yoo gis ñu développé rek mooy dëkk yu set, parce que dëkk bu setul tamit mënul développé. Te développement du commencer juste, nu mu tëddati, ci diw dafa war a def ñu kii, mais d'abord ci xel yi lay commencer. Xëy rek di bale mu set rek, day fekk sa xel set na bu baax. Te le Sénégal a besoin de cela, et pour que ñoom ñu mën a diriger, foog ñu ànd ak population boo xamante ne xel mi dafa set, dafa sell. Ndax lii ma gis nga xamante ne moo commencé ci li nga xamante ne mooy seen, nu mu tëddati, première 50 et quelques jours yi jëmul kër au fait. Et que voilà, c'est bien que y a quelques frustrations yoo xamante ne fan yi ñu ngi koy sentir, et ce qui est très normal, te dinaa ci dellu si waat ci anam tuuti avec ce qui s'est passé en Keur Massar et autres là. Voilà, loolu dina permettre aujourd'hui aux Sénégalais aujourd'hui de montrer que ils sont toujours en phase avec eux. Dina tamit dina jox beneen xar kanamu Sénégal, ndax ñun suñu bopp bu ñu génnee bale li nga xam ne mooy Sénégal, te ñun suñu bopp ñooy sànni kayit, je pense que ni dinañ éviter. Te ñoom tamit ñu xam ne mesure boo jël rek dafay am accompagnement. Su nekkee ne génne nañ Sénégalais yëpp bañ bale fépp, nañ fexe ba 10 mètres bu ne ñu teg fa benn pôlu mbalit boo xamante ne mun nañ fa sànni dara, parce que benn Ouleye Mané mun na ne du ma sànni ci mbedd bi, mais des fois tamit dafa metti yor kaas. Mais dina metti des fois nga yor benn kaas de Sénégal 7 jusqu'à ville, du ma am fan laa ko sànni. Des fois je suis obligée ma fàtte ko sànni ko, wala je suis obligée dugal ko sama sac dem ak moom ba kër ga. Ce qui veut dire lii c'est une très belle initiative, mais nañ am tamit mesure d'accompagnement boo xamante ne dina suivre, mu bañ a nekk benn yoon ci at bi, mais mun na nekk benn yoon ci mois bi, pourquoi pas. Ça leur permettrait aujourd'hui de rencontrer la population et de savoir li nga xamante ne, parce que tamit nañ waxante dëgg, nekk opposition bokkut ak nekk pouvoir, parce que li nga xamante ne moom ñi am accès ci yow en opposition amuñu accès ci yow nu mu tëti ci pouvoir bi. Yow nag boo promettre nit nga tu vas descendre dans la rue, ça va te permettre de parler avec les Sénégalais lambda et ça pourrait te permettre de connaître li nga xamante ne say fiche de renseignement binduñu ko, wala li ngay gis ci net beeg nu mu tëddati, li ngay gis ci télé yi bokku ci. Man daal c'est une très bonne nouvelle et j'espère que y aura des mesures d'accompagnement, du yem fii te dinañ ko mën a def chaque un mois.
Voilà, alors Ameth Ndoye, ci mesure d'accompagnement yooyu Ouleye di wax, premier ministre Ousmane Sonko xamal nañu ni bi lépp mbir dinañ ci ànd ak l'armée. Bu ñu ne l'armée nag, ñëpp a ngi ci biir, policiers yi, gendarmes et autres, mais également dinañ ci ànd ak ñi nga xamante ñoom ñooy UCG, ci leen di gunge lay bokk. Nee na nag demain le président de la République di Bassirou Diomaye Faye dina wàcc sur le terrain comme ñëpp, ànd ci ak ay ministres am, ay députés am et autres. Ñëpp dinañ wàcc sur le terrain, sol seen i blouson te fas yéene ànd ak askan bi, jaxasoo ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo di li ñu woote.
Waaw, bu ci njëkk bi, gannaaw bu ñu rafetloo initiative bi, même su fekkee am na ci yenn démarche yoo xam ne d'accord ma ci, mais en tout cas initiative bu rafet la. Mais damay njëkk ci population bi. Ñun dañoo salte, buñ ko waxee buñ ko waxul, bokk nañ ci dëkk yi gën a salte ci àdduna bi, buñ ko waxee buñ ko waxul.
Ay waay, bul xas Sénégalais nag.
Non mais ñun laa wax, ci laa bokk. Ci laa bokk.
Yow Gambien.
Non seulement dañoo salte, mais dañoo tayal. Maintenant ñaar yëpp dafay favoriser beneen bi. C'est-à-dire salte gu bari dafay favoriser tayal, tayal gu bari dafay favoriser salte. Donc te yooyu dañ koo jikkoo. Léegi nag il faut nag au-delà de lii action gouvernementale la ou politique waree fa, mais ñun suñu bopp, c'est-à-dire dafa jot ñun ñu yedd suñu bopp, woo suñu bopp ci ruq fu kenn nekkul, ñu ne nii suñu dëkk bi mel, jot na ñun ñu jóg ci. Kenn ku nekk bàyyi di sànni ci mbedd, comme ni ko mami waxee, bàyyi di saw ci mbedd, bàyyi di tuur ci mbedd, surtout tuur bi nga xam ne yéen ñii sama umpaañ yeeg sama tante yeeg sama yaay, mbedd yéenay def seen kër yi fóot ba mu neex leen, jénn ci buntu kër gi ne ko paw. Tabaski bu jotee nag ñu ngi ciy waaj a demati. Dem Ousmane xaw na koo brosser. Dañuy jël suñu der yeeg suñu lépp, ñi am canal sànni ko ci. Ñenn ñi nag bu ñu xaaree muy taw, yenn saa yi ñu jënd seen fumier yi nekkoon ci kër gi, def ci ndox mi mu demaale. Donc ay jikko la yoo xam ne il faut ñu bàyyi ko bu ñu bëggee réew mi dem, parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ne dañuy rêver li xew feneen di fi xew, ba pare bëgguñoo jikkoo ñu ñeneen ñi nu ñu mel. Li ñuy wax sénégalais mooy bëgg a dem àjjana te bëggul dee. Donc boo bëggee mel ni Paris, bëgg a mel ni New York, bëgg a mel ni Dubaï, da ngay yor jikkoy gonek Dubaï gi ni mu mel, muy civisme bi. Donc nag loolu nag il faut que sénégalais yëpp ñu conscient ci. Ci woote bi nga xam ne woote nañ ci, ma laajati.
Bàyyi laaj yi nag, bàyyi laaj yi.
Non mais laaj.
Bàyyi laaj yi balaa ulay, bàyyi laaj.
C'est-à-dire jénn leen ñu bale, c'est-à-dire mami nag une fois encore une fois.
Bàyyi laaj yi balaa ulay.
Dëgg yàlla nag, xam nga. Jénn leen ñu bale, maanaam lu ci ñaari discours yi wuti. Jénn leen ñu bale, c'est-à-dire président bi def ci discours, premier ministre bi def ci discours, c'est-à-dire jénn leen ñu bale. C'est-à-dire loo xam ne en temps normal sax, bu njëkk ba dañ daan fay benn géwél mu ne déglu leen jàmbala, samedi dañuy set setal, point. C'est-à-dire lu ci jar, maanaam lii ñu def nii yëpp, arsenal communication bi yëpp nga xam ne président bi wax, premier ministre bi wax.
Est-ce que du gën a mobiliser rek?
Non, gis nga, il faut ñu nekk ay
Yow ban lecture nga ci am?
Non, dàq ginaar waxaale sa soxla. Les deux discours, suñu ko temps bi mayoon ñu teg ko. Le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne rassembleur la, dafa ñëw wax discours bi nañu jénn bale, point.
Waaw.
Amul gaaruwaale, amul tontante, amul dàggasante. Kee ba mu ñëwee commencé ñii cëppi cëppi, ñiy wax, ñii nii, ñii nii, ñii naa. Ah non, man moom dama lay wax benn affaire, mami. Man bu fekkee li may wax daa bari, bu fekkee damay cëppi cëppi, moom la, ndax man boobu ba léegi ay waxam laay indiwaat. Kon moom la mu waxoon a bari te jeexagul, te ci waxam yi indeeguma un quart bi.
Te saa yu waxee rek.
Kon moom ay waxam moo bari. Parce que ay waxam laa bëgg di indiwaat nag 5 ans yëpp, te xam naa ne secteur bu ne chaque jour mën naa jénnewaat waxam. Kon moom mooy xoolaat boppam ci li mu waxoon, du man maay problème bi, moom la mu waxoon a bari. Donc te pareegul pour bàyyi wax.
Yàlla bu kenn lekk.
Parce que démb nan ngay ñëwee, c'est-à-dire ci jénn leen ñu bale, c'est-à-dire nga gaaruwaale ci, dàggasante ci, xaste ci, doog a def jénn leen ñu bale.
Dafa gëjoon wax ak askan bi nag. Ameth Ndoye, te daf ko tàmbaloon nit yi.
Non, il faut mu xam ne ak ñoom mami ñii naan dañ koo namoon, il faut ñu xam ne c'est-à-dire wax da koo waratul.
Jëf moo ko moo nekk ci ay tànkam. Moo jot moom la war a joxe.
Mais su jëfee tamit te waxul Boobaa nit ñi dañ naan bàyyi nañu communiquer ak askan bi. Dañoo changé léegi.
Non, Li nga wax yëpp dinaa ci ñëw. Xam nga, soo waxee bañ jox la, sa yitte na nekk ci def la tax ñu jox la te bàyyi wax ji. Ndaxte la mu doon wax président Macky Sall, ay waxam laay indiwaat ba léegi. Mënoo maa tee wax na xam ne moom it xaw ma ñeneen ñi, mais man mënumaa teree wax. Loolu benn la. Beneen bi mooy du ma wax samay wax, ay waxam laa koy waxaat. Kon bu baree rek moom moo bari wax. Ñaareel bi, li nga jikkowoo moom nga yaakaar ne moom la neneen ñi mel. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy boo tàmmee di joxe pour ñu lay waxal, di yóbbante ay wax, ak tàmmoon di wax ay waxu jàmbur te du say wax, bañ lay yóbbu diffamation fu ne, kuy wax da nga yaakaar ne dañ koo sant muy wax.
Kon foofu yaa ngi bëgg wax ci dem li mu wax ni temps yi réew mi xaw na pëcc.
Déggoo li ma la wax, loo jikkowoo, koo seen muy dem da nga yaakaar ne moom la làmboo.
Te ñu ngi yónnee déjà ñi leen di waxal.
Loo jikkowoo, koo seen muy dem da nga yaakaar ne loolu làmboo.
Est-ce que loolu aussi tamit lu tax moo ko amul firnde bi amee ndoy?
Déggoo ma de, ba mu fi nekkee ba léegi, lu mu fi mës a wax mu am firnde? Lu dul accuser ak yàq ay gor, jàpp ne daal nit ñi mënuñu am gëm-gëm wuuteeg yow xalaat. Mooy kan ba nit ñi mënuñoo sañ a wuuteeg moom xalaat? Sa waay, fii kenn gënu fi kenn, kenn gënu fee diñ kenn, kenn ëpp fi conviction kenn. Li nga gëm ba jàppoon ne le président Macky Sall mënta doxal réew mi ba mu jaral la lu ne, noonu la ay nit sañee jóg taxaw ne gëmuñu la, jàpp ñu ne mën ngaa doxal réew mi.
Waaw, loolu am na.
Maintenant loolu uwe lan moo ci war a, lan moo war a tax ne nga jàpp ne ñooñu daa am ku leen wax loo? Parce que noonu nga daan doxee.
Waaw, moo tax.
Ku nekk na ngay daan doxee, koo seen muy dem noonu ngay jàpp ne noonu la mel.
Mais moo tax ma laaj ne la est-ce que tamit amu ci firnde?
Mais nag nit ñi Ma ne.
Oui.
Yan firnde? Yan firnde? Par exemple, je te donne un exemple, sama bopp laa mën a wax. Man li ma xam ci gouvernement am ay nit, xaw ma ko ci waa APR, xaw ma fa kenn. Sama baat ni poto te kenn yabu ma naan ma waxal ma. Man sama waxi bopp laa wax, wax naa ko 117 yoon. Jour bi may décider noppi it maa koy décider, kenn du ko décider. Man maa moom sama bopp.
Da nga jàpp ne Ousmane Sonko ñu mel ni yow lay waxal.
Mais gaaruwaale yëfam la ak dàggasante ak defante. Léegi nag il faut ñu koy fàttali ne Non mais
Non, amee nag. Amee nag, est-ce que tamit du yaa bëgg féete wax ji nag sama waa ji?
Non, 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 même su waxul ak man, loolu la def.
Ah mais gis nga ki sa bopp.
Non, déggoo ma de, même su waxul ak man, li ma wax loolu la def, mooy ñëw un premier ministre wala am classe wax lu concerné réew mi di répondre ñuy wax. Et puis lu gën a garaaw ci àdduna mooy que toog sénégalais yi wala askan wi nga bëgg leen, nga bëgg ko diviser, naan man bu may wax askan wee tax may wax, politiciens yi taxuñu may wax, wala journaliste waaye taskatu xabaar yi taxuñu may wax, ñooñu bokkuñu ci askan wi. Moom daf ñu gën, dafa gën a bokk ñooñu ci askan wi ba bëgg jën am ñooñu mu seppi leen ci askan wi. Loolu c'est extrêmement grave di wax ne yow ñii tax ngay jëf, ñooñu taxuñu. Kon yow Sénégal am na ñoo ci considéré sénégalais ak ñoo ci considéré wul sénégalais en tant que premier ministre. Et ce qui me fait le plus mal, ñun lay xëy di ñu vexé. C'est pas la première fois di tuutal taskatu xabaar yi, di leen xas wala nangam. Woote na fi conférence de presse, jour boobu sama confrère yaa Moussa dafa mujjee gedd téye presse bi di leen traité de vendu, de n'importe quoi. Ñu toog di ko filmer, di ko déglu, dékk ko ay micro. C'est pas la première fois, il ne nous respecte pas. Maintenant loolu ba kañ? Ñun ñoo ko teg suñu bopp nag. Bu waxee yab, bu wax bu yabee waxambaane sa doxin.
Kon daal da nga jàpp
ñun ñoo bëgg loolu parce que ñun ñoo toog loolu muy wax di ko jiiñ ñii toog tey jii ñàkk a d'accord ak moom ci ay doxalinam wala ci yenn kàddoom yi. Ñu ci bari ñoom ñoo jël jaay ko seen bopp ba tax mu yaakaar ne ñëpp noonu lañ mel, respecté tul kenn ci média yi. Mais ñëpp yamuñu nag. Loolu na ko xam.
Kon daal da nga jàpp ni bi président génnee ba woote li jëm ci
Kaay leen bale ji, le président de la République def na ci discours. Lu ñu ciy discours at moom kañ daa bëgg li mu bëggoon a wax, message u démbam bi loolu la du woon bale ji. Na raxas xolam ba pare nag, na bale xolam ba pare ba mu set, parce que pour nga jiite ay nit il faut nga yaa dënn, te nit ñi dañuy continuer di wax. Ku ci mel ni man, xaw ma ñeneen ñi, man damay wax même boo ma yóbboo fële damay audio, après gars yi tas ko audio nii ne Ousmane Sonko def fi dara, dañoo xiif, gars yi tasal ma ko.
D'accord, ñu taxaw ci sortem boobu, laataa may ñëwaat ci Ouleye Mané, naka nga ko jàngatee dem lu weesu li nga xamante ni critique nga ko, parce que wax na dem ci li nga xamante ni moo di promesse yi ñu defaloon Sénégalais yi, rassuré waat na leen lépp lu nga xamante ni dig nañ ko askan bi dinañ ci ñëw. Nee na nag ñoom duñu ñi nga xamante ne dañuy wax Di dellu ginnaaw wala boog duñu ñi nga xam dañuy wax di wax xeet. Donc ci loolu rassuré na ci bu baax a baax Sénégalais yi. Tension bi ngay wax ni tamit wax na ko moom, jàpp na ni fii ak ay fan yu néew dinañ gis avancé bu baax a baax ci li nga xamante ni gisoon nañ ko ci rapport yi ak ñi nga xamante ni certainement yoon dina def liggéeyam ci wàllu mu ni mel. Ba tax sax mu jàpp ni lu tax temps yi dëkk bi xaw a yëngatu quelque part, dafa am ñu nga xam dañoo yónnee seen ay mercenaires ngir ñu leen di plaider.
Loolu moom du ma si ñëwaat, wax naa ko si li ma ko si wax ba pare. Je pense que xam na ko moom. Boo amee say yooyu noonee, da nga yaakaar ne sa yooyu noonee ñun moom lañ ñun.
Mais boo, oui, mais dama la interpellé ci promesse yi.
Maa ngi ñëw ci promesse yi. Avant on regardait, maintenant on veut voir. C'est-à-dire ay promesse pour lan? Saa yi promesse, xam nga kañ lañ koy def? Campagne électorale. Boo yoragul kaas bi, dinaa ci def jus. Boo amagul kaas, amagoo jus la. Mais am nga kaas, am nga jus, dinaa ci mooy lan? Def ci jus bi. Dinaa weesu nañ, dinaa def la. Xam nga ñun xaw ma ban problème la ñu am ba préférer accepter ñu ñuy nax. Tu peux pas nekk un opposant ne ki fi nekk cuune la pour wàññi dund, cuune la, parce que loolu dafa terre à terre, nga banaliser ko ne ñu même boo yoree majorité assemblée, loolu da nga koy def. Dem ba ne du sax mat 2 mois, yaa ko wax, ñu fal la dimanche bii ngay am 2 mois ci nguur gi, nga toog ceeb bi yokk bërki démb boo njaay jóge 350 di dem 500, nga toog naan ñu dinaa fi ki fan di ngeen gis. Waaw, comme dinañ gis looy wax, demal liggéey, bàyyi ñu, ñun am nañ ay gët. Boo ko defee rek ñun dinañ ko gis, après dinañ la ko waxal.
D'accord.
Man sama genre gi boo defee, dañuy toog fii ne wax dëgg Yàlla def nga.
D'accord.
Comme ni ma d'accordé ci voyage son excellence bi, ni ma d'accordé ci ni muy rassembler, ni ma d'accordé ci dem Ziguinchor bi, bu defee it ñu d'accord.
D'accord.
Mais toog weesu nañ ñun fu ñuy diggaatee. Nga dig ñu ba toog toogaat di ñu diggaat.
D'accord. Mamy Samb, ban lecture nga am dem sortie bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko? Gis nga Ameth Ndoye lu mu wax, moom jàpp dañu am na ponk yi nga xamante ni démb wax na ko, mënoon na ci bañ a yegg.
Waaw, xam nga Ahmed moom, wax dëgg Yàlla, man damay bëgg su may débat ma débat ci ay idées. Waaw, man vraiment du ma.